Récupéré na seen ruux ba pare, kenn mënul tey ba duñu dee ci tariqa. Waaye am na ñoo xam it kenn mënul wax ba ñu dee ci tariqa bi. Kenn ku ca nekk rek Cheikh defar na sa ruux ba teg de côté. Te bi ma ko laajee ni ko ñan nga yëg ni kenn mënul fexe ñoom ba ñu dee ci tariqa bi, mu ni ma mooy ñi nga xam ni dañu fi bàyyi ñëpp, bàyyi fi wëlu yëpp di contre xutbu yi. Waaw, kenn mënula wax ba ñu dee ci tariqa bi. Buñ doon zikr, di wasifa, di lazim, di def xadara ba mu des 5 secondes nu dee, ma rocc ruux bi sànni ni bokkul sama kër. Waaw, ma ni ko ñanit nga tànn seen ruux ba ñoom faw nu dee ci tariqa bi, muy mooy ñu ma sopp. Waaw, Cheikh ni ku ma sopp, même boo fekkente ni Yàlla dogal na am nga loo mottadi, bu ma xoolee ba mu des la 5 secondes sax nga génn àdduna, ma mottali la ko ndax cofeel gaa tax. Ma dem ba yëg ni li Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass waxoon ni lenn la gis mu des fi muy sopp Cheikh Tijani, wax na dëgg.